Mën naa man erreur mën naa am wala sax ñu bëgg def ak njublang ñoom mu dikkaan ngir vérifier leen. Après bi OFNAC amee, dégg nga, ICF am, lan sax la justice si jariñ après? Ministère bépp boo dem, li muy wax noonu, ministère boo dem ci ministère yi Sénégal am na service yooyu muy wax.
Oui, li muy wax mooy ni ba fii ci li mu jot a gérer amul lenn luñ ko ci mën a takkal.
Waaw, d'accord, xam nga.
Waaw, te réew it kenn du ko yor ci di jug rek di tuumal nit ñi ci tegoo ko ci dara.
Ah kay, li muy wax ne teguñu ko ci dara, ah kay, teg nañ ko ci dara parce que Ousmane.
Nee na bu dee loolu na ko Ousmane Sonko publier. Ndax mu ngi rek lépp loo xamante ne ay information la ñeel moom fi mu jaar ak la mu am.
Waaw, effectivement.
Nañ ko génnee.
Effectivement, loolu moom mën na ko wax. Xam nga, mais wax gi mu ko wax du doy ku mel ni man, du convaincre ku mel ni man.
Lu tax?
Du yaay ku mel ni man.
Lu tax?
Parce que jëmmi Amadou Ba laa ne la, Amadou Ba ci boppam, ku ko xam xam ne ku bëree bëri alal la. Ku ko xam xam ne ku bëree bëri alal la. Te alal li muy bëri bëri, Amadou Ba donnu ko. Gis nga état wala seen impôt domaine bi ñu nekk nii, bëri na sax effectivement ay privilèges yu ñuy am. Bari na, bari na, bari na trimestre yi, bari na lu ñu leen ciy jox ci alal mu bari lool, mais eggul foofu. Parce que yi ñu la ciy wax ba ma ko mujjee dégg, parce que ay 100 000, ay 100 millions la, 100 millions par rapport ak Amadou Ba.
Amadou Ba, kon yow ni nga koy nattee nii, da ngaa xam maanaam da ngaa xayma ci alalam nu mu war a toll.
Man damaa jàpp ne Amadou Ba milliardaire la, milliardaire. Man loolu laa jàpp. Man damaa jàpp ne Amadou Ba milliardaire la, dégg nga. PM nag woo na ko ci discours boo xam ne woo na ko ci Débat public.
Débat public.
PM woo na ko ci débat public. Débat public boobu, ilaa yawmil xiyaamati Amadou Ba du ko wuy ci.
Ah.
Déedéet, du ko wuy ji, ilaa yawmil xiyaamati du ko wuy ci.
Ah bon?
Ah oui, so parce que Sonko itam ci doxinam bokku ci wala sañ-sañ sax mooy ko muy publier ay naan lii la def, laa la def la. Li mu kii rek mooy liir leeral nit ñi doxin wi Amadou Ba amoon te du doxin wi gan, leeral itam ci ay jaaruwaayam, parce que nee na Amadou Ba ak ñett quatre ministres des finances yi, nee na ñoom ñëpp kenn ku ne jëfee nga noo xam ne bokkut ak li nga présenté Sénégalais yi. Amaa nag Amadou Ba génn di défendre kooku, loolu du problème. Gis nga ci suñu loi yi, ñun niñ ko jàngee ci loi islamique yi, ñun accepté nañ nit kiñ ne kiñ fekk ci mbedd mi, dégg nga, mu def lu ñuy tere ba ñëpp gis ne def na lu ñuy tere, enquêteur yëpp xam ne def na lu ñuy tere, ñoo ko justice wala fu ñu ko mën a yóbbu, may nañ ko moom muy lay ne man defuma ko. Donte it wax lu dul dëgg la, te nit ñoo xam nañ ne wax na lu dul dëgg sax, loolu justice amul droit topp ko ci. Nit ki dafa am droit défendre ci lépp, donte li muy défendre du dëgg. Man loolu mooy li ma gëm. Li ma gëm mooy day défendre effectivement, malgré li muy défendre nag du dëgg, mais day défendre. Jël na ay papiers am teg, ñe génn ay chiffres am lay dem di début à la fin. Waaye waxee Amadou Ba, man damaa gis ne wax ji sax ñàkkoon wax moo gën ci man. Amadou Ba ay waxam ak noppeem lépp lépp a yem.
De sëñ bi, boo demee ba xëy bëgg cee wax ni Amadou Ba du mu sa wuyu ji woote Ousmane Sonko ci dajeek moom ci débat public, loolu moom boo ko waxee mbaa du lu risqué ci yow? Ni du wuyu ji mukk.
Du lu risqué ci man.
Bu xëyee fii ak bëccëg bi balaa moo jeex mu ne waaw d'accord naa moom, waaw loolu moom.
Waaw, léegi.
Noonu koy lijjantee.
Xam nga ñun dañuy analyser politique bi ak ni muy doxee. Defe naa ne sama dernière toog fii ma toog fii ma gën a toog, la ma wax mooy Déthié Fall, yéen ñi mu àndal, waxoon naa la ko, naa ne yéen ñi mu àndal, bu ngeen déggee li Déthié Fall wax, moom nee na gisul kenn, kon bu ñu ko wooyee mu dem. Defe naa sax ba démb ni situation bi firndeel na ko, dañu analyser politique bi rek. Waxoon naa ko fii.
Wax nga dëgg nag, wax nga dëgg.
Waaw, waxoon naa ko fii. Léegi nag anam tey jii xam ngeen Déthié Fall dem na, dem na, ndax li mu leen wax dafa leer. Xam nga ay wax ci ngay déggee lépp, ndax bu ne man toog naa 6 weer kenn woowu ma, xam nga ne ku ko war waaye ku ko waree xaar. Waaye camp bi mu rejoindre, naka ngay jëlee yow dugg ci benn coalition, li ñuy wax sàmm sa kàddu, toog, yaa ngi dégg, def sa conférence de presse, waxoo dara luy favoriser coalition.
Te dinaa ci ñëw sax, Cheikh.
Waxoo dara luy critiquer coalition bi. Dégg nga ne man woo toog naa 6 weer kenn woowu ma.
Loolu dinaa ci ñëw.
Effectivement ku la woo nga wuy. Kon Amadou Ba, man ci méthode am bi muy doxee, man ci laa xam ni moom noppi daf koo gënal wax. Ndax wolof day wax ni, waaw, wolof day wax ne ku bëri góom waroo xeex.
Te am daa bëri
saa yu wax am, waaw, man damaa gëm ne dafa bëri góom. Te am saa yu waxee ngay gis ne wax bi dem na ba sës, mënul ñàkk mu wax. Ñaata yoon la déclaré conférence de presse? Gisuloo ko mu def conférence de presse? Ñaata yoon, ñaata yoon la ko déclaré? Parce que moom politique seen sax doonu ko te bëggut a politique, te wax na ko moom, nee na Macky Sall moom dugal ci politique, man duma politicien, su ma bàyyiloo politique it ma bàyyi ko. Xam nga lu ko ba ci politique actuellement? Ay mécontent yoo xam ne dañu àndoon ak Macky Sall ak ay boroomi bor ak ñoo xam ne dañoo am problème ak Ousmane Sonko, te financièrement amuñ ku leen boot, ñu dem forcer ci Amadou Ba ngir mu politique. Amadou Ba ci doxinam.
Ku ko xam-xam ne tëdd këram toog su ko mënoon def ko dana nag mën a ba nit ñi ne ko yow te mënut a Touré ki la Lat Joor waxoon Sëñ Tuubaa. Boo ko Sëñ Tuubaa ne ko bàyyil xeex bi te ànd ak man, mënoo ko damaa xas dama na ba Kajoor gépp na yow toog ne du man moom mënatuma ko, bàyyil ma avancé ci li ma nekk. Amadou Ba daa xëy na mën a ba gaa yi ne ko yow, waaye am na ay problème trop pour avancer ci classe politique bi, ndax premier du politicien dañ soo déggee rek ne moom moo formé Sonko.
Waaw.
Voilà, moo formé Sonko, dëgg la. Boo demee ci benn borom xam-xam bu ñuy wax Xurtu bi, dafa bind benn taalif ne fa Muusa la si rabbaahu Jibrilu kaafiru. Nee na Jibril moo formé Moussa Samiri, Moussa Samiri bi ngeen xam. Xëjëlan jasadan lahu xuwaarun. Bi Moussa wanee ginnaaw Haruna ne ko damay def tuuri Sina mixaatu rabbina, ba mu demee ci 40 jours yi mu doon déyaale ak Yàlla, 40 jours yooyu bi mu dikkee fekk na Moussa Samiri daal di for jël benn formule nag defar ko ba jël benn suuf boo xam ne jamono bi ko Jibril di yar, comme Jibril maanaam ruu la, mu tibb ci suuf bi mu ko sànnee nag bi mu tabaxee or, nag bi dafa nàññi, daal di def comme ne nag yi def dox, mu ne kii mooy seen Yàlla. Ginnaaw Moussa alayhi salaam, Moussa Samiri bi nga xam ne Jibril moo ko yar, Jibril laa la wax, Jibril bi doon yar yonente bi. Jibril bi doon yar yonente yi alayhi salaam daana indil ay waxyu. Kooku moo yor Moussa Samiri. Te Moussa Samiri bi màggee lan moo nekk mission? Weddiloo nit ñi Yàlla, te réussir na ko. Firxawna fa Moussa la si Firxawnu rabbaahu mursalu. Firxawna fi ne moo yar Moussa alayhi salaatu wasalaam. Firxawna bi mu yaree Moussa, fan la Moussa mujj? Nekk ab serviteur, nekk ab yonent, gën a jub ci nit ñi. Te Firxawna ab yéefar la, moo gën a yées ci doomu aadama yi. C'est-à-dire mooy yar nit, yar nit tegte la wut ne maanaam moom baax nga parce que diw baax na. Déedéet, kenn ku ne ci say jëf la ñu lay atte. Waaw, Sonko bu fekkee ne Amadou Ba yaa ko formé, xanaa kon yow ci li nga ko formé daa bokkut ak yow ci li ngay doxal. C'est-à-dire yow formé nga nit, nit ki xëy am fulla, mosul jël dërëmu jàmbur. Nit ki am fulla, mosul yàq dara ci liggéeyam. Nit ki am fulla, taxaw mu waxi démbam di waxi tayam, te mus sa wax lu wuuteeg dëgg. Te yow la ngay liggéeyee kenn rafetlu ko, kooku nga yar. Après yar bi nga ko yar, xam nga ne la nga ko yaree bu fekkee ne mooy li nga nekk yow moom conseil mu ci yar bi nga ko jox. Ànd ak loolu lépp nag, ma xam ni ku ñàkk lu mu wax la di wax, moom yarul Sonko. Seen liggéey boobu noonu rek la demee. Ki ko yar mooy ñi ko jàngal, ña ko yar mooy ay waajuram. Da koo jëkk ci palaasu liggéeyukaay bi, mu dikk mu wan ko nan la ak naka, loolu rek la. Mais man mii tey su ma demoon impôt domaine tey fekk fa ka ëpp xam-xam man sëñ Modou Astou mii tey ñu ne ma dama liggéeyee fa, bu ma doon formé 10 at du sotti parce que jànguma ko. 10 at su ma ko doon formé du sotti parce que jànguma ko. Ka jàng ba pare la ñu fa yóbbu am ay diplôme, jaar école, jaar ENA, wàcc dem pour am diplôme yi tax mu mën a liggéeyee foofu. Xam-xamam moo ko fa baax. Loolu man maa ngi xaar ci moom mu rectifier ko en tant que intellectuel, en tant que ku sérieux nag. D'une part ku sérieux mooy koo xam ne la li na nouvelle responsabilité ak ni muy doxee. Amadou Ba ci suñ problème mooy dafa enrichir alal. Li mu ne man waxuma defuma lu ñu may xeebee, loolu ci jàpp waxut mos waxut lu ñu koy xeebe, waaye jàpp naan mi ngi def lu ñu koy xeebe. Mi ngi def lu ñu koy xeebe mooy yor alal ñu nit ñi xamul fu mu ko jëlee ak après information yi ñu jëlee ci Ousmane Sonko. Te Sonko nag ku mel ne man.